Bismillah, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox ku ci nekk wàccuwaayam. Man Obey Mahmoud Fall, di taalibe Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di taalibe doomam bii di Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala, nekk président régional bu Communauté nationale des Maures du Sénégal. Ñun ñoo fas yéene ànd ko ak suñu kilifa gii di Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala, mu ànd ko kenn ki nga xam ne maanaam ci njabootu askan wi la, muy Lamine Aïssa Ndiaye, fas yéene ñaanal Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xadim, suñu responsable moral ba woon ci communauté bi, waaye suñu sëriñ ba woon, doon suñu maanaam suñu référence, doon koo xam ni mën nañ jàpp ni mbokku Sénégal amul kenn koo xam ne amoo woon cofeel ci moom. Ñu am yéene nag fas yéene ko ñaanal ca le 29 incha Allah, le 29 mai ca CICES. Ñu fas yéene ko fa ñaanal, fas yéene tàllal suñu loxo suñu borom, maanaam ñaan suñu borom yërmande ak xéwal gu yaatu fekk ko fa. Waaye it fas yéene wax moom Chérif Abdourahmane Fall Tilala la ñu xam ci moom, ndax suñu borom Yàlla dogal na mu nekk jëmm joo xam ni comme ni ko ñenn ñi di waxee, il est multidimensionnel. Kon boog li ñu war a waxtaan ci moom dafa bëri lool lool lool. War nañu waxtaan nag, war nañ waxtaan ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala ci digganteem ak ay mbokkam, comme ni mu ko daan waxee rek naan nit mbokkam boppam, daan si dolli it naan mbuus mënul def lu gën pepp. Kon it mënuñoo doon lu gën suñu lii ñu suñu borom def muy ay doomu naar. Mu nekkoon ko ànd ko woon nag ak askan bi yëpp, àndin mu rafet. Ñu fas yéene fàttali nit ñi na mu ko nekkee woon, ndax mu doon référence ci ñenn ñi nga xam ne ay tout tànk la, te it yoon wi gudd lool pour ñoom. Waaye fas yéene it mu ne fa Chérif Abdourahmane Fall Tilala kan la woon ci yoonu murit gi nga xam ni suñu borom Yàlla def na ni maanaam ci liggéey gi sax ci la ko ci Yàlla jëlee. Ndax bu ñu fàttalikoo, dafa jóge fii Ndakaaru, fas yéene woon dem Poroxaan màggalu Soxna Jaara ji, fa la ko suñu borom jëlee. Kon ñu xam ne moom nag kon la ko waroon, maanaam mun nañ jàpp ni wàccoon na ko. Ñaan suñu Yàlla, ñaan Yàlla suñu borom maanaam mu dolli koy xéewal moom ak ña mu fa fekki ak it ña ko fa fekki. Ñaan gi nag yaakaar naa ni ñi doon wax programme bi wax nañ ko, waaye nag ñuy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Kullu koo xam ne doomu naar nga, wala kullu koo xam ne amoon nga tuuti cofeel ci Chérif Abdourahmane Fall Tilala, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ. Taalibe it nañ xam ne Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala moo woote. Te it comme ni ñu koy wax rek, ndigal moo jib, te ndigal nag comme ni ko Cheikh Ibra daan waxee rek, caabi la. Bu duggee si tëli bu ëppee du ubbi, bu ñàkkee motit du ubbi. Kon nañu fas yéene tënku ci li nga xam ni moom la ñu sëñ bi woowee, muy lan? Muy le 29 incha Allah, ñun ñëpp ñu takk laxasaay, fas yéene dem màggal bés boobu ngir ñaanal suñu sëriñ bi fi jógee. Ñu ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom, maanaam Chérif sëriñ moo daggal loolu en parce que.
Faddal.
Mi ngi noonu, ku gis jataay bu yànj bi nga xam ni am na lu war a xew. Kan la ñu wooteel? Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sa borom Yàlla yàggal ko te wéral ko. Waaye ñoo ngi ñaanal sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbend, sa borom Yàlla gën ko yàggal ci jataay bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Lamine Aïssa Ndiaye ak mbooleem naari Sénégal ñoo ngi ci ginnaaw Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala, xalifa Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di ñaanal seen jàmbaar ja Cheikh Chérif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim, sa borom Yàlla yokk ko ngërmande ak i leer. Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala mi ngi woo képp koo xamante ni ab taalibeem nga, moo xam ngay ab seexam, moo xam ngay jëwriñam, moo xam nga bokk ci yoonu murid, amoon nga kóllëre ak Chérif Abdourahmane Fall Tilala wala ngay ab soppeem. Sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp le 29 mai incha Allahu taala fii ci CICES. Mi ngi woo képp koo xamante ni sol nga sa dal te lislaam tax laa jóg. Cheikh Abdallah Cissé ca Ndar ak waa Ihsan yëpp, sëriñ moo ngi leen di woo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.